Ko ne awoo ne mu ware am teraanga yu ñu yëg Serigne Touba ak waa këram di ko gunge. Teraanga yooyee, ku xam dara ca secret ba mbaa nga jàng ci histoire am, sam xel dana dal. Serigne Touba dani: walay si yoxfidu ulwal askiya xasadu sil ilmi wa jahlul aqbiya. Wax bu doy war la. Nee na ki yewwu, xel mi ñaw, jëmul ci ku dul Yàlla, borom xam-xam bu iñaan ak borom wërsëg bu bew kompaloo di ko xeex, du teewaaje jëm kaw. Kooku mooy Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin. Dañuy wax ak ni jàngul ak daa dof, ndeke da leen a raw te du ko wax. Mu di ko jëf, ñu teg ci bët, dem ba xam ni ki doon jëf raw na, ñu door a bëgg a bàyyi wax ji mbaa ñu boole ko moom toppandoo Cheikh Ibra Fall. Walaysa yuxfidu ulwal askiya hasadu sil ilmi wa jahlul axbiya. Ki bari wërsëg te bew ak ki bari xam-xam te iñaan yàgg nañu kompaloo di xeex nituk Yàlla, waaye bu pënd ba wuree ñu seen waaja ca kaw. Loolu ci Sëñ Tuubaa rek: kallaa wala yudannisul mutahhara xawlu sawi danasi maa tatahara. Ah déedéet, waxe aji tilim munta tilimal aji set feeg ma ngay set. Bu ñu nee Baay Faal dof la, te bu dof liggéeyee nit bëgg a moom, te bu ko moomee du ko defaraat, boobu daf wér na. Ki defe ni nit la moo niteegul. Dégg nga wax: kallaa wala yudannisul mutahhara xawlu sawi danasi maa tatahara. Kon ay wax ak ay léebu ak yu demee noonu bu mu la découragé loo. Nit ku baax buy def ba ka war a am ngërëmal Yàlla gërëm na ko, da caa war a noor te bañ a yàqamti ko la gërëm, bul bañ ko la ŋàññ. Nit ki dina ŋàññi lu ko gën, dana gërëm lu mu xamul, waaye koo gis mu gën la, mu gën ci sam xel nga defee ni yaa gëne. Baay Faal nag jàpp na ne ko mu gis yaa ko gën, moo tax ñu raw. Sëriñ Tuubaa wax ne yonent bi alayhi salaam moo wax. Xam nga Sëriñ Tuubaa du la ni Sëriñ Tuubaa moom du ne nee nañu, mbaa bu ne nee nañu, ñamuy lim bokk nañu moom ndiyeel Yàlla. Boo jàngee Masaalik, lii joxañ na ko la Sëñ Fallu Mbàkke waxoon ni jaamu bi Yàlla, jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Waxiila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa naar wa kaabadal wara jawaawal umma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimin. Bu boobaa kuy wuyu? Fa ajaabu ajmain fa yumaruuna lil jinaani musriin. Sëriñ Tuubaa ni man mi xam lii bëgg a wax ak yéen te bëgg ngeen am ko, faqdim humu turan li wajhillaahi faqat bila mannin wala tanaay. Sëriñ Tuubaa kenn moom. Moo tax Cheikh Ibrahima mi wane ni kii la, te booba kenn xamul ko, mu di ko defal loo xam ni sëntagu ko ko, mu dëppoo ak bëggam. Moo tax sëriñ bi gën jëfandikoo ko, tontu ko ca ne ko lii la sa borom bëgg, ka mën a def lu Yàlla bëgg, ki xam Yàlla wax ko ko, kooka amata roy. Sëriñ Tuubaa nee na waxii la. Kon moom ña mu doon waxandoon ñoo bokk dégg ndeel Yàlla. Nee nañu ñoom in xadara yowmul baari, bisub Yàlla ba bu teewee, nit ak jinne ak malaaka teew, nit ñi ne ci digg bi, jinne yi wër na ñetti yoon, malaaka yi wër na juróom ñaari yoon. Bu keroogee mel na malaaka yi wax ca kanam, lu muy wax? Ay nal ma far, yéen nit ñi bari pexe, fan ngeen di jaar ba daw? Am ko tontu ca sow ni kallaa laa wasar, fii kay dawukaay amu fi, fii kay lu wér rekk fi mën a tax a jàll. Sëriñ Tuubaa ne bu boobaa dana am ko Yàlla yebal, kàddoom jot ñëpp. Naa daa munaadin, aje woote ja dana woo. Lu muy wax? Ay na ahlu xidma lil muslimin, ana ña daan liggéeyal jullit yi ca daaru duniyaa ca Yàlla tax. Bu keroogee bu Baay Faal wuyuwul, kenn du wuyu. Barke Cheikh Modou Fadil Fall. Ayna ahlul xidma lil muslimin, ana ña daan liggéeyal jullit yi ca àdduna. Bu boobaa fa ajaaboo ajmain, ñëppay wuyu. Ñi doon liggéey lañ wax de, waaye bu leen dee ne mas na fay yeewu.
Ba raaxaloo ba wuyu te bokkoo ca, Yàlla du nangu. Mënoo ko. Fa ajaabu ajmain, bu ñu wuyoo ba ne rogg fa yóobaroon na ñu kaay leen, dañ leen diggal de fu ñu jëm lil jinaani musriin, kaay leen dem àjjana ci lu gaaw, ci nan bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Amatul coono, amul jàq, amul jaaxle. Wax nañu ne bu boobaa di nga dem àjjana ba toog di laaj ñi ngi ko fekk ci óoru ay nii, ndax dañoo teb bi siraat, ndax dañoo dindi siraat. Ñu ne la déedéet, la nga daan liggéeyloo dare dunya moo tax ñu wutal la sa buntu bopp nga ñëw agsi nga àjjana te dootoo am lu la naqari. Sëriñ Tuubaa nag ne kon faqdim mu toral li wajhi la ay waay, yéen ñëpp di leen liggéeyal jullit yi ngir jëm Yàlla faqat dong nag bila mannin wala tanaay. Gis nga jëf balaa baax, bul yàkkamti ko la gërëm, bul bañ ko la ŋàññi. Nit bu fekkente ne bu ñu la nee cim nga baax, ki la naan cim xañ na la, te lu mu la xañee ci moom jooju, te moom du la fay te du la xañ, waaye sàggan nga ba mu xañ la. Ki la naan waaw góor bu taxee nga yëkkati mbagg négal ba xam am na ngërëmal Yàlla am déet. Ki Yàlla gërëm moo mën a gërëme ngërëm topp kooka, waaye ki demul fenn mënut a jóg fa mu toog. Dafa am magum Baay Faal mu toog fi barab, ay xale yu góor fekk ko fa di ay fokkat, nuyu ko ba noppi ni ko Baay maam dana bëgg nga ñaanal ma. Mu ne ah, lu ngeen bëgg? Ñu ne ko danoo bëgg nga dimbali nu ñaanal nu ba ndog yi ba mun a dog. Góor gi si xool ca ko wàcce waat bëtam di leen xool ba yàgg mu ne ah, yéen ndog yi du leen dog. Ñu ne ko amin. Mu ne ah, dafa leen ndog yi kuy dox lay dog, waaye yéen da ngeen a jógul fi ngeen toog. Ku jógul fa mu toog dara du ko dog. Da ngeen di fexe ba bokk ci ñuy dox. Nit ku baax nag buy wut lu baax, ki la bañ ba di la iñaane jëru ko. Yàlla woykat yi dañuy wax ni isa akrama rahman abdan bi issihi falan yutrukul maxluuqu yawman yu innuhu. Bu fekkee Yàlla mi moom yërë yëwandeem yor tedd nga am, seet na ko ba mu neex ko mu teral la, ni mbir yëpp ñu àndoon bëgg laa xeex, du ñu la mën a doya dal su da ngay gën a tedd rek. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall lu ne wax nañ ko, wax nañu ne noonu na ginnaaw gàngoog lu ngeen ci sànni attan na ko, yaar képp laa mënta muñ. Ku ko ma ko wax di nga ma tax a summiku, te bu ma summi ko dootoo woddu. Ñu ne ko Fall yaar yi ban ak ban la? Mu ne may yóbbu addi nga ni ma du yegg, mbaa may tudd Yàlla nga ni bu mu fi jibe. Yii yaar ku ma ko wax ma summi ko, te bu summi ko dootoo wodd yàgg say bopp. Moo koy waaja nit day dëgër bopp te bañ a dëjërle. Dëjër la mooy defe ni yaa ngi ci dëgg te newoo ci dara, waaye jëf ju ànd ak laa ilaha illallah, ànd ak woyof, ànd ak yërmande, ànd ak yéen ñëpp jàmm, bokk na ci li jëf di ëpp yaakaar ci ab jullit. Te foo mën a ne te yëg ni Baye Fall ngi liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall, boo ko ne jàkk da nga koo moomul, waaye ko la ko jox am déet. Kon Yàlla ngeen gudd fan te wér. Serigne Modou Penda Yàlla fi yàgg te wér ci daraja Maam Cheikh Fall. Sunu sang yi taxaw te di ay doomam ak rakam ak taalibe yi, Yàlla ñu yàgg fi kanamam te lépp lu mu bëgg Yàlla ñu ko man. Xam ngeen ne nangu ngeen mën a ci des man kat Seydina Ousmane borom mu 70,000 nit, lu ko ko may du ay raka, du aji Makka, du jees yum daan ree. Ana lu ko ko may? Yàlla ko jox wërsëg mu delloo ko ci Moustapha ak saaba yi. Yoon Serigne Touba ko bind wax na ko: wa fii ixaala nabi Ousmane yasfau fii 70,000 wa kullun aqwahu naaru. Lu ko waral la jiitu ca fanaan ga baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu riddan min Allahi sa tafdilu kubaar. Lu ko waral saaba yi dañoo teew bara xewi te nangu nañu te kenn amu ci ngànnaay, mu financé leen, jox leen ay dépense, jox leen ngànnaay, jox leen waruwaay, takk ndigam yor yaasim jiitu ca kanam ni dépense bu jeexee te jeexalunu ma dolliwaat. Yonent bi bég dugg ci biir, lu muy def day ñaan, lu muy ñaan Yàlla Ousmane mii yaa ko jox, waaye delloo na ma ko maag say jullit. Léegi nag damaa bëgg ngërëm lu ma xam lu ma mën a jiibaane ci Ousmane. Ba mu demee ba guddi Yàlla yebal Jibril ñu ko neel Moustapha Ousmane décoré naa ko. Bu yomal xiyaamee day dem buntu sawara, dogale fa 70,000 nit yi war a dem sawara, mu dagg seeni jéng, sang leen kaw sara, solo leen bubbi marjaan, yóbbu leen àjjana, door a ñëw fi yow nag nga door ko wax li muy jariñoo ak li muy garaatoo. Lu ko ko may wërsëgam daan joxe. Kon gaa yi, bu ngeen gisee Baye Fall nanguwu la moom, Cheikh Ibra day daan bi nga xam ne rab bu mu jam doo daga daan, rab bu mu jam daga daan. Ndax joxe sa wërsëg moo gën a metti xeex. Da nga koy joxe sa tey te kenn du la gëdd, te boo joxee bu defe ni baga dañ lay laajaat, mbaa yow ngay xalaat loo joxe far. Yonent bi dañuy yéefar bu tabe du dem sawara, jullit bu nay du dem àjjana. Jar na tabe am déet. Ousmane ibn fii am na saaba boo xam ni Abdourahman ibnu Awf la tudd, da daa financé lu ma yii ñuy def, dañ ko daa def, muy mu sëf fukk 40 gëléem, yëbbi leen, jaay ñii jënd guraloo ba ñu noppi, ñuy taxawal te kenn jëndatul. Am ko dikk ne ko: waaye Abdourahman, rompeel fii, ku dal ku yor dara amatu fi, dañuy wër te bëgg te mënoo leen a may te dañuy jënd, amuñu dara. Benn kenn kuy jënd nekkatu fi. Mu ne ko: ah kay, dafa am kuy jënd te gisoo ko, te moo leen ëpp njëg, te moom fa muy sàkke du jeex. Gars yi ni tekk di ko xool, mu saam li ci des, kenn ko ne mu woo la, kaay jël, kaay jël, ba ñëpp jël. Mu taxaw fekk rosé loxoom ni addi Rasulullahi ngoog, commerçant bi mën a jënd te du juum, moom laa koy jaay. Ana la yonent bi wax ci moom: raaytu Abdurahman ibnu Awfu yadxulu fil jannati abwan. Moo ne Abdurahman de bis muy tàbbee àjjana day darngu. Ñu ne ah, darngu am ko rocci ko dem di Abdurahman ni ko: waaw, yow sa joxe bu rëy bii te nu mu yàgg-yàgg bi yomal xiyaamee da ngay darngu door a tàbbee àjjana. Mu ne ko: foo ko déggee? Mu ne ko: xanaa ci waxkatub dëgg. Mu ne kooku Aysa, waaye ba ko yonant bi wax maa ngi toog. Mu ne ko: waaw, nan ngay supporter lii bi di joxe sa wërsëg bi? Mu ne ko: waaye sa waay, da ngay seetluwaat suñu diggante. Yow xam nga xel ni yonant bi lu mu wax ma am, man dinaa dara waaye dina tàbbi àjjana, waaye yow mii xamagul nga foo jëma. Mu ne ko: déedéet. Mu ne ko: tee ngay fexee darngu, man nga dinaa darngu bu dugg man. Moo tax Baye Fall bu koy ŋàññee tey it bu liggéeyal Sëriñ Bamba, bu ëllëgee ñu ànd dugg àjjana, tàllal loxo boo ree mu yóbbaale la. Fii rek lay man. Asalaamaaleykum.
Rayo leen.